Sa cof boobu si làmmiñ la nga si yem nga ko jël nga ko cof mu tëdd.
Mu ngi bëree lu tolloog Zarko wala ñu ko
Waaw, loolu la nga woon sénégalais nga jël ko def ko quoi.
Déggoo lu ma
Boobu léegi sa làmmiñ nga da nga koy wax rek.
Déggoo ma Biiru.
wala li wax ñame woo ko. Waaw, ñi demoon naajo, ñi demoon naajo benn baa ngi toog.
Biiru boobu noonu de.
Dama ne ñi demoon si naajo bi benn baa ngi toog.
Dama la biiru boobu noonu de.
Waaw, yow biiru boobu bi.
Paa bi du boobu noonu de.
Du boobu ban? Doo boobu ban?
Bii du paa boobu noonu de.
Man daal li ma la wax mooy ñi demoon si naajo bi.
Paa ban?
Ñi demoon si naajo bi.
Bii du paa boobu noonu de.
Ma ne la ñi demoon si naajo bi benn baa ngi toog.
Du mu tuddati moom xam na fi mu bëgg a jëm, jarul wax.
Foo jëm waxal.
Ah, da ngay foo mujjee.
Ah, da nga looy wax waxal.
Foo mujjee laa la wax.
Waaw, ñi demoon si naajo bi daal benn baa ngi toog.
C'est dommage que C'est dommage que non, duñu seetaan combat bi. Non, parce que su ma jógee ci àdduna damay man damay focus si Modou Lo laa jëm.
Kii nee na ku mu sërxal lay wut.
Te su ma nekkee roi des arènes.
Ne kii du ko nangu.
Sërëxal.
Nee na day bataille psychologique.
Non, da koy bañ. Kii day
Nee na yow ko sërxal ngay wut.
Munu ci dara.
Da ngay attrape niveau.
Mais roi bi lu mu wax dafa leer.
Yow da ngay attrape niveau nii.
Wala da ngay bëreeg moom yow. Yow doo bëreeg roi bi.
Yow Da ngay attrape niveau nii.
Yow doo bëreeg moom. Non, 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 yow doo bëreeg moom. Attrape niveau la. Yow moom du bëree ak yow.
Yaa dëgër.
Te léegi man su ma paree ci aat man yoon sama yoon day leer.
Ay Yaa xeere.
Parce que day xool ñaari xale yi nga xam ni ku ci gën a méritant lay bëreel. Ki gën a méritant ñoom ñaari xale yi bu ñu bëree ba pare. Moom lay bëreel.
Yow xanaa déggoo kii lu mu la wax léegi? Déggoo lu mu la wax? Kii nee na la Zarko même buñ koy daan 15 yoon sax da koy jël. Nga may wax ay waxu leer.
Nee na Zarko ak Modou Lo, Modou Lo Zarko.
Nee na buñ ko tegoon
Man ak Modou Lo, nee na Modou man lay jël.
Mais est-ce que du waxu xale rek?
Maanaam kii déedéet.
Est-ce que amul lu mu bëgg a wane ci yow?
Moo tax déedéet du bëgg a wane de.
Dama ne la.
Moom dafa xam ne bu bëreeg Zarko, moom dafa xam ne bu bëreeg
Dama ne la lu ma wax.
Boo jëlul combat bi léegi daal bu la ci.
Zarko maanaam day am lu bëri luy feeñ ci moom.
Waxuma ko.
Daa am lu mu bëgg a wane.
Dama ko ne maanaam boo ma tegaloon Modou Lo, tegal ma Zarko, Zarko laa jël quoi.
Daa am loo bëgg a wane ci moom wala?
Ndax moo gën a neex a daan Modou Lo.
Parce que tey daa am sama morom yu bëri noo jaar ci moom.
Waaw.
Mu am lu mu dund ak ñoom. Voilà, damaa bëgg mu jéem a dund
Loolu la bëgg a
Moo gën a neex a daan Modou Lo.
ak man loolu. Voilà, loolu laa bëgg mu dund ak man loolu.
Moo gën a neex a daan Modou Lo.
Moom daal la ma ko wax nii na jël rek, man loolu laa bëgg mu dund ak man quoi.
Yow loolu nga bëgg mu dund ak yow ci géew bi wala yooyu muy def di xëppaat ay
Na jël waa yow lépp lépp.
Na indi lépp.
Na indi lépp.
Kii saraxam dañu ko yore de.
Na indi lépp.
Moom mi.
Kii saraxam laa yore.
Mais Zarko dafa naqaree bëreel ci préparation.
Yoru leen dara.
Père.
Zarko soo bëree moom combat bi day gàtt.
Yoru leen, yoru leen benn sarax.
Batteur.
Wala
Kii bis bu ñu bëree.
Ñii seen sarax maa ko yor, nga am seen sarax.
Bés bu moo sëggee bëree ak moom ba pare. Non, da ngeen naan kii du Zarko bi rek bi ñu xamoon. Loolu ngeen di wax, da ngeen naan Zarko ñëwul.
La même question laa bëgg a poser ba.
Mais Tafa, foofu dafa am action yu rafet yu muy def.
Liss Ndiago.
Moom Zarko.
Zarko gis naa ci média yi muy dem di sëkk ay terrain ak yooyu ci quartier am.
Bien sûr.
Te loolu la ñuy xaar ci vedette. Parce que gars yi dañuy am tendance wax mbër boppam rek, mbër dafa égoïste, mbër nangam. Léegi tu vois que ni moom tey fa mu dëkk ma nga jariñ goxam. Dégg naa si jàkka yi lu mu fa def ak feneen ak feneen yu mu fay def.
Macha Allah.
Loolu ñu dafa jar encouragé yu mel noonu pour yeneen xale yi nga xam ne ñu ngi
C'est à encourager.
Aliou na ngi gas ay kàmb rek.
Non, yeneen xale yi nga xam ne ñu ngi topp ci moom, ñuy suivre exemple bu baax la. Siteu da koy def.
C'est à encourager.
Siteu day def lu mel noonu, day ñëw jàmm gën inondé, mu dem jënd ay moto pompam ñëw dindi. Zarko kon bu defee lu mel noonu, xale yi exemple Dañu war, ñëpp dañu war a roy ci lu mel noonu.
Dañ ko war a wax.
Donc mbër lancé boobu baax na. Waaye bul fàtte ne da ngay bëre njaago bi de.
Père, ñëwal ci question bi ak Liss.
Loolu par force la.
Waaw, fi may ñëw mooy.
Même question nga waxoon ah.
Ñu ngi ci weeru koor musulman, nekk ci weeru koor aussi Carême chrétien.
Carême bi.
Louis, ndax yaa ngi woor ak noo tegee say séances d'entraînement?
Waaw, maa ngi woor moom ba pare sama séance entraînement 15 heures nay dem salle quoi ñun. Waaw, door lu laser quoi, bu ñu kiiwee pare, bu ñu dogoo pare, ñu dem géej contact yi quoi, parce que ay Laurent doom combat di la ñaanal daal itam la 4 Laurent yàlla may ko ndam quoi. Waaw, bu ñu demee ba ndogoo pare dañuy dem contact ñu ñoom tigre quoi.
Seen heure koor nan la? Comme ça keroog Franc expliqué na, mais taxul mu leer sama bopp. Lan mooy seen heure koor, seen weer? Ndax ngeen di war a yéen quoi?
Zéro 0 heure, 0 heure ba 20 heures quoi.
Pour ñëpp la valable.
Mais Liss, affaire yi uti naag ni mu leeree fii, uti naag ci Franc de.
Maanaam minuit
Franc, est-ce que duñ ko audité?
Bu 20 heures suba gën a le.
Non, Franc day woor, Franc day woor.
Ah mais Franc, affaire yi mënuñoo wax lu leer.
Non, Franc kay day woor.
Gars yi duñu pour ñu comprendre
Franc moom
Non, pour ñu comprendre li loolu li mu bëggoo expliquer foofu mooy leen 20 heures, bu la waxee 20 heures, 0 heure ba 20 heures. Donc yow bu à partir de 0 heure rek waratoo lekk. Tey 20 heures jot na.
Kon moom
Mën nga lekk, mën nga lekk, waaw, 20 heures nii mën nga lekk ba 0 heure, 0 heure da ngay arrêté.
Kon diggante 20 heures 0 heure rek ngeen.
0 heure ngay arrêté.
Mais est-ce que am nga droit naan?
Waaw, après léegi.
4 heures de temps dañu am droit
Doo lekk, doo naan.
Boo wooree kay nooy naan.
Wax dëgg yàlla.
Yow comprendre nga.
Nañ leen génn foofu.
Moom c'est-à-dire que mën nga lekk ba minuit.
Nañ leen génn foofu.
Mais bu minuit jotee ba nga arrêté 20 heures suba si 20 heures. Ñun suba, ñun xam nga ñun 19 heures.
Message mu waay, yow mi may woo, yow mi may woo, message mu waay.
Dimanche du ñu woor dimanche quoi.
Dimanche kenn du dimanche mooy
Ma xam kan la.
Du ñu woor nag dimanche.
Xam nga yow ba nga koy woo boobu mi ngi nga entraîné.
Waaw.
Yow xam nga ba nga koy woo pour mu ñëw.
Nee na du ñu woor
boobu naa la mi ngi salle di entraîné.
Waaw, loolu ma ko
aussi.
Macha Allah.
Nee na.
Mais tamit di leen profité di ñaanal tamit ñaari suñu mbokk musulman yeeg suñu mbokk chrétien ñëpp. Waaw, di leen ñaanal tamit kooru jàmm.
C'est le Sénégal.
Di leen wane tamit lépp lu ñu wóor rek yàlla na ko yàlla nangu quoi. Waaw, yàlla na yàlla dolli jàmm ñun ñëpp.
Ok, léegi yow Zarko, damay ñëwaat ci Zarko, sa combat ak Bébé Diène aussi mooy en cours ba léegi.
Moo de fu mu ko kal daa yomb.
Waaw, di profité xam nga di wax xam nga sénégalais gars yi woor, ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm, ñu woorul ñi bu déwénee yàlla nañuy woor.
Amiin yaa rabbi.
Jéem fas jom tuuti woor classe ak Modou Ba bi ñoom Rock Junior ñu woor dama leen a xam.
Léegi ñëwal sa diggante ak Bébé Diène.
Sama waaye wax ma sama digganteeg Sa Thiès, bàyyil ay yeneen mbër contrat yoo xam ne nekkuma si contrat yooyu, maa ngi si contrat bi.
Combat kon combat boobu amatul.
Man du ma wax si contrat bu taxawagul, man këtt na jonn rek, mais derrière non non non.
Adversaire dafa gaañu woon, non bi joxeegul, dugalagul mais dugalagul guérison.
Waa léegi loolu loo si wax?
Ah, c'est vrai, c'est vrai.
Léegi bu dugalee guérison bi ndax
ñu bëre.
Oui.
Voilà, loolu laa bëgg.
Leer na.
Ah waaye loolu dafa jarul tourner autour du pot, bu dugalee kay moom kay fi pare na, na ñëw, parewul lu may wax si yow.
Léegi beneen avance bi nga jël nag.
Ban?
Jëloo police.
Non.
Zarko yaa ngi ree sa musiba de.
Bàyyi ko rek xam nga.
Yow mi yaay ree sa musiba nga ma yaay.
Non, man nag maa ngi xool ñaar yi nga xamante ne ñi fi défiante ba léegi, ma gis ne bras yi.
neex.
Zarko yi.
Bras Zarko yi.
Ah.
Mat na bras Liss Ndiago yi ñaar.
Loolu du
Góor gi
Kiis
Bara
Mais bara Lac Rose yi man na bara.
Bara ça m'étonne là. Man damay rêver.
Mais père.
Mais exploit bi lan la def foofu moo jaaxal.
Lac Rose
Da ngaa fàtte bara Lac Rose yi tamit nu mu
Bara Bara Lac Rose yi
Waaw, yow dama la ma wax ngay wax Lac Rose Waaw, dama la bul ma yab.
Ah déedéet, dañuy wax kay. Mais bara
Waaw, dama la bul ma wax wax Lac Rose.
Loolu duñ la wax Mais gis nga bara Lac Rose.
Waaw, ma wax di wax Lac Rose. Waaw, dama lay wax rek.
Déedéet père,
Waaw, dama lay wax waaw, dama lay wax rek.
Lan Lan la wax?
Mais gis nga
Waaw, yow laay, waaw, dama la yow laay waxal.
Lan la wax?
Waaw, dama la, waaw, dama la man bul ma wax loolu yow.
Waaw, mais nag duñ la ko wax.
Yow déedéet.
Waaw yow.
Gisoo bara Lac Rose.
Parce que xam nga ne bara yamunu. Bu yemalee lu yamul.
Non, bras yi moom quand même.
Waaw, dama lay wax rek.
Père bara daa dal.
Mais
Waaw, bara daal yow del wax rek yow moom. Yow xam nga lan mooy wax bi yow Aliou Gueye, yàlla na yàlla defal sa bëgg-bëgg rek, man loolu rek laa am lu may wax.
Arbitre génn seen
Leneen lu ma wax du ma ko waxaat.
Lamine, woo nga Baye Ndiaye wala woo?
Waaw, yow moom.
Non, Baye na woote wala woo ko nga jox ma ko.
ko Mais yow yàlla na la yàlla dimbali. Ah yow combat bi nu mu demee sax xam nga booy ñoo xaw a siisu nii rek, mais yow xam nga ni combat bi noonu la taxaw bu yàgg.
Non, na taxaw bu yàgg, ah oui.
Yow xam nga loolu.
Non, il faut ñu leeral parce que
Yow xam nga ni booy ñoo xaw a siisu rek, booy ñoo bëgg.
Baye Ndiaye li ma neex Baye Ndiaye li ma neex ci moom léeg-léeg nag mu dox combat bi te mu wax la kan moo daw.
xam nga dama ko doon jël bu yàgg.
Baye da lay wax ku daw.
Moo taxoon
Non, fii kenn dawul. Kii du ma daw, man du ma ko daw. Fii amul ay daw.
Nga man du ma la daw mais yow des fois nga daw de. Ah ma doon taxaw boobu léegi la ma dox jëloo ko.
Ni da wax dëgg nag man.
Waaw, jëlal waay.
Man dinaa la daw.
Waaw, jëlal rek. Waaw kay jëlal.
Man lu may daw si.
Nee na ko léeg-léeg mu daw de.
Loolu daw kay da koy jël.
Loo wax waxu nit. Man Zarko daw.
Am naa ne ji.
Mais Alaaji Baye.
Jibi Samb moo koy tere combat bi.
Mais
Non, Baye mënuñu la bàyyi nga seetaan.
dañuy àtte.
Ah.
Baye foog, non, Baye foog nga leeral. Baye foog nga leeral.
Kii du bàyyi, kii Djiby Samb la.
Non, bàyyi la nga naan Djiby Samb, kii xel mu nekk fii.
Non, kii moo tudd Jibi. Kii moo wax Djiby Samb xaw ma.
Baye.
Jibi bëggul combat bi.
Baye, combat bi ndax avance bi dafa génn, ndax combat bi dafa taxaw wala taxawagul?
Ñoo bëggul.
Mais génn na fa la Baye Ndiaye mu ne fang fii ci digg bi.
Mais sinon dama koy jël. Billaay.
Baye, combat bi taxaw na wala taxawagul?
Non, combat bi taxaw daal mooy Zarko ak Sa Thiès.
Mais joxe nga ko beneen avance.
Waaye ban beneen avance?
Non, en tout cas
Waaw, ñëwal.
Liss Ndiago. Ñaari avance la ñëwoon, bëri na benn mu des benn. Moog Ada Fass ñoo war a bëri.
Doo ci teg bii nag muy ñett.
Ah koy.
Non, moom su bëggee amul problème.
Waaw, kon na ko jël. Na dégg nga yow na jël léegi.
Non, amul problème.
Dama bëgg mu boole ma si booy quoi.
Bàyyi bàyyi bàyyi.
Waaw.
Abal ma téléphone abal ma.
Jëlal la.
Bàyyi.
Aliou Guèye ngi toog tamit.
Ñaara nga fay si combat bi?
Dégg leen Baye, dégg leen Baye.
Ah.
Li ma la fayoon contre Gris Bordeaux baax na.
Non, baaxul.
Ah si.
Léegi ma yokk tuuti.
De du tuuti de, yokkal ma ji ñu ñu ñëw nga ñëw
Waaw, gis nga.
Léegi kay sa combat bi fii la
léegi ñu
Ah
taxaw woon.
Non, xam nga yow sa combat foofu daa gaaw taxaw foofu, heure boo nekkee ci Lamine moom damay sawar.
Waaw.
Non, yow bëgg rek bëgg yow bëgg ñaar yow waxal ñaar ngay fay yow.
Déet, non, du waxu fii.
Man bëgg naa Zarko mi yow.
Na jël ñu man li
Non, nañ ko waxaale fii direct moom nga wax léegi léegi ñu taxawal ko.
Léegi ñu wax Sa Thiès bi ñu wàññi ci dara.
Non, looy wàññi?
Non, delloo ko li nga ko joxoon Sa Thiès.
Nga ni non, déedéet, jox ma li nga ma joxoon ci Sa Thiès rek.
Jeex na, waaw.
Dara pour bañ a wax wax bu bëri.
Non, Sa Thiès poids lourd la, kii léger la.
Non, waaw, mais moom moo bëgg yow jox ma rek, yow xam naa ne combat bi jaral na la, jaral na ko, yow jox ma li ma joxoon ci moom. Li ma njëkkoon bañ ci Sa Thiès jox ma ko.
Li nga njëkkoon bañ.
Waaw.
Pour début saison.
Non, ma dama la ko wàññil pour nga jël, pour nga jox ma ko.
Mois de novembre.
Allahu akbar.
Waaw, léegi amul problème. Léegi ak Aline Gueye.
Voilà. Waxal.
Jeex na tàkk léegi. Kon combat bu yàqu Aliou Gueye am Aliou
Non, Aliou Gueye jox ko moom, jox ko moom. Moom na wax Aliou Gueye nag, moom na wax.
Man pare naa de. Laay.
Waaw Baye, waaw.
Man pare naa démb.
Yow li nga bëre woon Lac Rose rek laa lay jox mu jeex, loolu baax na.
Waaw, baax na.
Li ma bëre woon ak kan?
Lac Rose, ci Lac Rose.
Ah de, man mën naa bëre ak Lac Rose.
Du leen boole.
Waaw, mais xam nga yow combat yooyu ko yow comme yaa bëgg nag dafa waroon mooy.
Yow yaa di wax de, doo
Du man maa bëgg.
Non,
Dinaa la wax leen de.
Déedéet.
Déglu rek ma wax la leen. Waa ji fu muy jaar ak booy yi, man maa ko bëgg a defal bagage. Waaw Baye.
Déedéet.
Waaw, mais yéen a ko
Yaa may waxaaleel.
Moom dafa wax.
Yow yaa ñuy waxaaleel léegi.
Maa ngi waxaale kay.
Yow waxal ak Baye, yow waxal ak Baye rek.
Baye, Baye.
Waaw.
Baye, boo bëggee combat bi mu taxaw, ma jaar fa léegi jël avance, yóbbaale ko sama kër.
Non, yow loolu xam naa ko ci yow moom, yow man Du tagee ci yow, xam naa loolu.
Déglu leen. Avance du tagge ci man de.
Da ngay coupé caméra yi dem topp ànd.
Boo bëggee nii léegi.
Wax li ma
Dañuy dem léegi ànd caméra yi dem En direct.
xam naa ñaata la.
Waaw.
Bu dee direct.
Man du ma dellu, ah mais du ma dellu ginnaaw de. Yow de, boo ne maa ñëwal sama kër léegi, fa laay jubal de, si yow laay jubal léegi.
Loolu mënta nekk.
Wala suba ma ñëw.
Wallaay dama toog sama kër.
Ñu dem voyage mag li nañ bàyyi ba
Bàyyi bàyyi.
Ah.
Nañ bàyyi ba jógee Espagne, ñu soog ko réglé.
Ñu si Xaaral ma jox la liis, xaaral ma jox la liis.
ñu réglé ko.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg nag.
Alors.
Espagne, c'est bientôt.
Waaw, taf ko ci
Taf ko ci micro bi.
Waaw.
Waaw gaan nañ ko réglé fii rek, dem jëli ko léegi, dañ fay jaaree jël ko ñibeeg moom.
Waaw.
Wóor na alxuraan.
Amul problème, dinañ ko réglé bu ngeen paree ñu wax ci loolu, du doon problème.
Voilà, wax la paa bi léegi-léegi balaa ñuy pare quoi.
Waaw, jeex na.
Voilà.
Mais Zarko
Kon jeex na Baye, kon ci kanam Baye.
Lamine, waaw, nuyul ma plateau bi, nuyul ma nag moo tax quoi. Fi ma jëlee moo tax.
Baal nañ la, baal nañ la.
Plateau bi tàng.
Di teg ci loxo bi nuyoo te sunu grand Tafa Gueye.
Waaw.
Ak Ibrahima, ñoom Fallou.
Ah, cum,
La Aline Gueye. Ña fa nekk ñëpp. Xam nga suba dañu war a dem Espagne ànd ak mbër yi.
Jërëjëf Baye.
Macha Allah.
Liss Ndiago moom day dem suba.
Incha Allah rabbi, waaw.
Ak équipe bi ñu war a àndal yëpp, incha Allah. Ñu ngi leen di
Ak petit bateau grand kal.
Waaw, petit, waaw, mu ngi nii toog sama wet nag.
Nee na ma borom le 20, borom le 25 mai.
Waaw, mu ngi nii toog de, xam naa ne moom suba moom dafa war a dem, incha Allah.
Tey nañ décanté lamb ji moom.
Ci kàttanu Yàlla.
Voilà, Père Tabaski am na question bu am solo. Dañu amoon ay écho que ni lamb ji tey ci mardi bi dinañ ko décanté, dinañ décanté situation yi, dinañ bàyyi waa lamb ñu continuer di organiser. Loolu fan la tollu, bàyyi?
Waaw, man nag amaguma benn information nag, wax dëgg Yàlla, parce que jotaguma ci kenn ku ma mën a informer pour mun ci wax loo xam ni daal lu leer la quoi.
Ok.
Waaw, xam naa nag Tafa Gueye moom nitu information la te làmb ji kilifa la ci. Mun na yëg lu ma yëgul, mun na xam lu ma xamul, te lu mu la ci wax rek mun na nekk dëgg.
Macha Allah Baye, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf Lamine.
Merci, kontaan nañ ci yow.
Est-ce que gis nga li fi xew léegi?
Waaw.
Maanaam Zarko nangu na wàññi cachet am bi mu war a bëri pour.